Omaro, ah donc pour bégal askan wi, pour bégal le monde entier, loolu rek lañ ci jublu, waaw.
Nee naa ko Sidi borom coow yi, borom bruit bi.
Waaw.
Borom single yi bees yi génn na xam ne temps yi macha Allah. Abonné yi sax dañu yokk. Sidi, Coow li bëri na de.
Waaye non. Non, coow li moom mooy loolu, musique ak coow ñoo ànd, mais comme que ñu ngi ci Ramadan, damay je préfère bien ñu wax ci Ramadan bi ba après nag bu ñu génnee ci koor gi ñu wax ci waxu showbiz.
Mais Sidi, xam nga yow man mii du ma la dégg sama micro te du ma la laaj.
Waaw, mais dëgg la.
Single yi bees yi ngay génn.
Am nga droit laaj ma, mais man it am naa droit tontu. Te sama manager mi ngi taxaw, bu ñu insister rek.
Manager day wax.
Waaw, bu ñu insister rek mën na am leneen lu muy nduru. Je préfère bien ci koor la ñu nekk, ñu communiquer ci koor, bu ñu génnee ci koor gi après loo bëgg nag ñu def ko.
Mais léegi Sidi, man bëggoon naa ñëw léegi parce que dama dégg The Best mu ni final bi bañu ci dara te tournoi bi bañu ci dara.
Waaw. Waaw.
Gis naa leen ñu indi ay xon.
Day sóob. Day sóob.
Non, gis naa gars yi di la sànni ay xob, lu ne sànni nan la ko.
Mais ñi ngi xon te ñun ñoo mëne.
Lan ne yéen a mëne nii?
Ñun ñoo mëne 2-1.
Waaw.
Te nag yéen a ngi fi ba deuxième mi-temps bi.
Ba fii ba Li laay waxati.
gis nga ñu may sànni. Gis nga xon yi may sànni.
Waaw, moom laa la wax.
Mais man ana samay mara? Man samay mara liggéeyuñu. Man indi naa fi ay sëriñ te liggéeyuñu.
Mais gars yi nee na ma indi nga fi 500 000, teg nga fi 500 000, mais waxal si loolu.
Xoolal Mais man samay mara liggéeyuñu parce que ñee seen sëriñ yi may xëpp ay gàllaaj te ñoom defuñu dara. Mais amul problème, The Best moom fi ma koy xaar soriwut. Waaw, su ma koy xaar soriwut, man ak ñoom ñoo war a daje, mais bu ñu dajee dina dégg nga, dégg nga.
Sidi, looy waaj si koor gi?
Garaaw.
Ndax chaque année dañuy gis ngay joxe ay ndogu fan si yeeg yooyu, yaa ngi waaj?
Waaw. Ñu ngi koy waajal nag ak Sidi Family bu baax a baax a baax, def benn tournée boo xam ne dañ koy def yóbbu ay ndogu. May profité aussi ci occasion bi di déwénati ñëpp, képp koo xam ne Sidi Diop mos na la amel àq rek, maa ngi lay wax déwénati, di la baalu àq, di baal ñëpp àq, di wax ne Sidi Diop moom doom la, c'est un Sénégalais, jarbaat la, et doomu Sénégalais la. Donc fii laa dëkk ci réew mi, fii laa juddoo, carte d'identité sénégalais laa yor, seen doom laa, nañu ma gën a ñaanal.
Mais amul dara loo ñu mën a di?
Ah, nañu mais bien sûr, bien
Amul dara loo ñu mën a
Parce que temps yi moom Sidi moom bu ñu xam naa ne am na am na
sûr. Bien sûr. Bu ñu koritee ba pare war nañu eggale projet yi incha Allah. Bu ñu koritee ba pare war nañu eggale projet yi, mais bu ñu koritee ba pare dinañ gën a continuer, man ak yéen ñu toog waxtaan wax ci li jëm ci mbiru musique. Donc ci Ramadan la ñu nekk, nañu wax ci koor geeg distribuer ndogu yeeg affaire yi, ma baalu ñëpp Waaw, ci match yi.
ak match yi.
Merci beaucoup gars yi.
Ok.